Xibaar bu tiis dal ci koo xam ni képp koo xam ni jullit nga te ne ci réewum Sénégal wala boog ci àdduna wala ngal kàpp, ndax duñu wax murit en particulier, waaye képp kuy jullit la ñuy wax ci kàddu yooyee di ñëw di leen yëgal loo xam ni daanaka lu tiis la, di xibaar boo xam ni kii di Serigne Saliou Touré, ñëpp gën koo xam ci Serigne Saliou, moo xam ni moom lañ dénkoon liggéeyub Serigne Touba Khadim Rasoul bi nga xam ni moo nekk ci diwaanu Thiès ak li ko wër. Ndax loolee bu ngeen gisee góor gi, jëmm ji amaloon njariñ dëkk bi, amaloon njariñ capital gi, raay gi nga xam ni daanaka ñun ñii di wax ak yow fi leen soqi ko, fi leen féete. Jëf jooju mu fi nekkee woon nag nekk jëf joo xam ni jëf ju rafet la, yoonu murit bi nga xam ni doxal na ko ba daanaka fi nga xam ni foofee la bàyyee. Mu doon tey jii nekk bis boo xam ni tiis la ci Sénégal, tiis la ci yoonu murit, tiis la tamit ci jullit yi nga xam ni ñëpp ñu ngi fi woon. Waaye nag nekk tiis ci ñi nga xam ne nag moom ñoo bootu woon ci ginnaawam, nga xam ni ci wàllu xam-xam moom mii di sëriñ bi daana leen ci jàppale bu baax a baax, ci wàllu social, ci wàllu jëf ju rafet, ci wàllu tamit xasiday Xaadim Rasuul yi nga xam ni bari na ñoo xam ni dese woon nañ koo mën a mokkal, ak alxuraanu karim bu sell bi nga xam ni mu nga jóge ci sunu borom. Loolee lépp mu nekkoon mébétam moo xam ni ci la mos di ne, te it képp ku xam kilifa gi xam ni njàngalem alxuraan ak xasida ak wax lu baax ak jëf lu baax ci dëkk bi nga xam ni moo nekk Thiès, rawatina maanaam Sénégal gi yépp, ndax Thiès moom la ko sëñ bi dénkoon. Kon bu fekkente ni wane na ginnaaw nekke woon fi jëf ju rafet, waa Thiès tamit war na noo mën a taxaw jàllale loolu ci àdduna bi ba ñëpp xam ni kookee ku baax la, kookee ku doon jàppale jullit ñi la. Te it kon maanaam jullit yi liñ man ci moom mooy ñaanal ko jàmm, te it ñaanal ko maanaam àjjana joo xam ni àjjana ji gën a kawe ci àjjana yi lay doon. Àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi, Yàlla na ko Yàlla defal ki nga xam ni moo nekk Serigne Saliou Touré. Gars yi, jërë ngeen jëf, yeneen information ci kanam.